Sol seen blouson wàcc ci terrain bi fas yéene delloo jigéen njukkal.
Ñoo leen nuyu ku nekk turam ak santam, di kontaan ci journée de la femme bi ñu organisé tey au niveau département de Diourbel. Sage femme district Diourbel, antenne district Diourbel organisé ko. Ñuy suñu thème tey violence basée sur le genre, mooy métital yi ñuy def ci jigéen ñi wala xale yi wala way laago yi, parce que dañoo néew doole, moo tax ñuy subir yooyu violence yu leen ak harcèlement yooyu. Ñu ne lan moo koy favoriser nag? Des fois comportement nit ki la. Par exemple mën nañu wax ne drogue, booy jël drogue ngay naan sàngara, day mën na la pousser ci yenn yoo xam ne sax boo koy def doo ko tey. Loolu ci facteur yi koy favoriser la. Nekk tamit xale yi ci kër yi, ci kër gi yaa ngi nekk ak sa yor sa ay doom yu góor yu jigéen, nga di leen boole benn néeg ñuy tëdd, loolu tam dina ko favoriser, parce que xale yi dañuy gis ci télé yi ñuy gis ci kii yi, mooy tax des fois bu ñu tëddee ñu ko essayé seen rakk yu jigéen yi. Wala tamit am na tamit ñoo xam ne dañoo feebar te fajuwuñu, ay mag lañ, mën na nekk papa, mën na nekk nijaay, fajuwuñu. Comportement yooyu dañ koy mën nañ koy def seen ay doom, mën nañ koy def seen ay jarbaat. Mën nga tamit nit ki dafa waay laago la, nga ne naa profité ci moom.
Loolu ban façon ngeen koy xeexee?
Sensibilisation bi ñuy def, sensibilisation bi ñuy def moo ndax prévention lañ ko mën a def, prévention lañ ko mën a def. Dégg nga li préfet, monsieur le préfet léegi nee na état bi ñoom ñëpp ñu ngi xool nu ñuy xeexee loolu, ñu ngi koy xeex ci kër yi, di ko xeex. État bu ko xeexee rek du bëri dina saafarawu, ndax bu ci ay tribunal yooyu yëpp duggee affaire bi dina mujj saafarawu. Ndaxte tamit nëpp nëppal ci kër yi tamit da koy favoriser, nëpp nëppal ci école yi da koy favoriser. Loolu lépp day am. Am na ci école mag yi, lycée yi, am na ci élémentaire bi, am na sax ba ci préscolaire bi, mooy xale yi nekk ci jardin d'enfants yi dafay am.
Nga fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Mati Kane, maay coordinatrice SR district Diourbel, nekk ak sama naataango bi Khoudia Ndaw, mooy coordinatrice direction régionale de la santé. Kii mooy madame Bey Maimouna Diouf, moom tamit ba tey mi ngi ci district Diourbel. Merci beaucoup.
Waaw, bu ñu paree ñu dem prison bi ak ci action sociale. Waaw, ñoom nee fa leen yóbbu de, ñii de